Waaye ji ñu jiital nag ñëw jël parti bi def ko moomeel, jële ay xaritam ak ay dëkkandoom ak ay mbokkam teg ci sunu kanam, jël waa Parti démocratique sénégalais jàllee leen seen ci ginnaaw. Ñu investir liste boo xamante ni parti bi PDS gisul ci seen bopp, ndax militant de base yi nekk ci Parti démocratique sénégalais dugalu leen ci liste bi foo xamante ni war na noo mën a nekk ay conseil. Looloo tax nag man Samba Wade, en tant que président fédération Saint-Louis, tey li nu moom duñ ko laaj kenn, dañ koy jëli li suñu bopp, ndax PDS bopp lañ ci Parti démocratique sénégalais, parce que lu mës a am ñoo ngi ci. Responsable bu mës a ñëw Ndar ñoo la yëkkati ba nga kawee. Te toujours damay gis ñi nekk ci kaw, ku ñuy xam leader bi kese la ñuy waxal. Tey nag Ndar dañuy laaj seen wàll ci Karim Wade, mën a jot ci Karim, mën a jot ci Ablaye Wade, waaye benn doomu aadama ñëw jël parti bi téyel ko boppam, kenn du jot ci Karim, kenn du jot ci Ablaye Wade. Loolu moo fee jeex, ndax mënuñuy liggéeyal Karim Wade 2012 ba léegi te mënuñu am Karim Wade woonu wala mu wax ak ñun, ndax benn doomu aadama. Loolu moo jeex fii ci Ndar. Kenn ka la muy Mayoro Faye, kenn mënul jot ci Karim Wade. Militant yaa ngi nii, ku dee kenn du la jaale ci. Mag ñi bare wàcc nañu liggéey. Lettre bu ñu PDS bind sax mën a dem amuñu ko. Ma ànd ak nag ay gor yoo xamante ni ñoo fi nekk, ñu fas yéene yëkkatiwaat Parti démocratique sénégalais, yóbbu ko fa mu nekk, parce que ku fi mës a ñëw ñoo la yëkkati. Ku mel ne Mamadou Lamine Diallo ñëw def ci place Ablaye Wade lu rëy, nga taxaw ni militant yi bu kenn dem. Ku mel ne maître Fatima Fall, ku ko xam-xam ko ci Parti démocratique sénégalais, bëgg Ablaye Wade, nga ni du dugg. Ku mel ne xale bu ñuy wax El Hadj Diaw, juddoo Pikine, màgge fa, xale Pikine yaa ngi nii sama ginnaaw, nga taxaw ni carrément El Hadj Diaw da nga ko fàtte bi ngay investir, te El Hadj Diaw def El Hadj Diaw ñu tëj ko ci kaso bi ndax PDS. Xam nga ni loolu lu doy waar la. Moo tax nag tey nu jóg, ñun ñi nga xamante ne bu PDS yàqoo nu yàqu, ñu jóg taxaw fas yéene téyewaat suñu parti, parce que parti bi nag duñ ci silib nag, caaya lañ ci. PDS dañ ci liggéey. Waa Ngale la nga fi, waa Cité Ñax, quartier boo xam ci Ndar seen représentant ñëw nañu fii. Ay gor mën noon dem wuti xaalis, ànd ak seen ngor nekk ci parti bi. Ñi nga xamante ne ay enseignants lañ nekk ci parti bi, ñu def leen ay suppléants, jël ñoo xamante ne ñun ba léegi nii ñu muy investir ci liste bi xamuñu leen. Nga dem bay campagne, dem bay campagne te mënoo woo ñi nga investir ci liste bi. Ñun waa PDS ñu gis leen. Kooku nga bëgg ni da ngay am ndam ci Ndar, loolu mënul nekk. Mayoro parti bi lu mu bokk ak ñëpp la, te lépp lu mu ci doon def daf ci waroon waxtaan ak ñëpp. Ñun nag xamuñu, yëguñu, tinuñu. Nee na parti bi joxu ko dara. Bu ñëwee ni dafay évaluer, duñ ko déglu, ndax moo ni parti bi joxu ko dara. Comme parti bi joxu ko dara nag mu bëgg évaluer, ñun ñoo ngi toog fa ñu toogoon, fas yéene liggéeyal Parti démocratique Sénégal. Ñun dañu fas yéene joyantiwaat parti bi. 6% yi ñu am ci Ndar daf ñu naqadi, buñ ko waxee buñ ko waxul, daf ñoo naqadi, parce que dafa jël njabootu PDS jàllee leen ci ginnaaw. Bu demee ba chauffeur am mooy dem di jëli xaalis su PDS, chauffeur am tey responsable, léegi def naka responsable, dëkkandoom ki mu taqal kër moom la teg ci su sunu kanam. Ñun ñu nekkoon ci PDS ba muy dugg su ñu ne ko entrée, mu jàllee ñu sa gannaaw. Loolu moo naqadi waa parti bi. Résultat yi moo tax ngeen gis ko. Léegi nag fas nañu yéen ngembuwaat, ànd ak responsable yi, seeti mag ñi, seeti jigéen ñi, seeti xale yi ak ñi nga xamante ni Yàlla dafa def si ñoom barke, ñu bëgg liggéeyal Parti démocratique sénégalais, di jël seen alal di ko def ci parti bi. Ñooñu fas nañu yéen a ànd ak ñoom joyantiwaat parti bi. Jigéen ñi ñu jàppale leen, xale yi ñu jàppale leen, PDS kenn ku nekk jot sa cër. Lii moo waral suñu ndaje tey.